حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء. ثم على من حيث مس مدد يبرأ بلا بد وفاز بالخلاء.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وطيب براهي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki téléspectateur yi nga xam ne yéen ñu baaxoo teewlu ci seen émission Xam Lu Nëbbu si fajum cosaan ak baatin, ni ñu ko baaxoo defee, di ci dalal borom xam-xam yu mag, seen xam-xam màcc jëm ci fajum cosaan ak baatin. Tey ñu ngi doxantu woon ba fii nga xamante ni mooy station Shell bi ne en face 20 arrêt 22, fii ci croisement 22 ci Parcelles. Seet si woon jëmm ji ñuy wax docteur Cheikh Ousmane Mbow. Moom nag xam-xamam jëm màcc jëm ci fajum cosaan ak baatin lool. Mu doon ko ràññiku ci réew mi, doon ko ñëpp xam. Ñu fas yéene xuus ci ay laaj yu uute ci wàllum fajum cosaan, li nga xam mooy médecine tradipraticien, ci jàngoro yu uute, waaye fas yéene xuus ci li nga xamante ni mooy fajum baatin ci wàllum lasraar. Dinañ ko laaj ci laaj yu uute. Xam naa balaa ñu dugg ci laaj yi, dañu daal di jox sëñ bi mu daal di nuyoog téléspectateurs yi, ñu daal di dugg ci laaj yi.
Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi ala al-itlaaqi wal abdulillahi alqadimu albaaqi. Fa fi ljamaali waljalaali xamdun wa lilkamaali mazharun wa abdun. Fi lfarqi waljamci naqulu alabdu, naqulu alhamdu, wa muntaha aljamci naqulu alabdu. Wasalaatu wasalaamu ala markazi alfuhumi walmaani, sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali azim. Yaa himmata cheyqi ahduri lana bi hadha al mahdari wal ta'tafi bi nazratin ta'ti lana bi zafari. Wa aleykum salaam, sëñ Fallou, mashhurun bi Alaaji Fallou, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñuy liggéeyee Bichri TV, di nuyu diaspora bi yëpp, di nuyu tamit kilifa diine yi nekk ci Sénégal yëpp ak kilifa aada yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di la tatagal ci kër gi, di la wax la bàyyi waxoon Cheikhu Tijaan radiyallahu anhu: ahlan wa sahlan, marhaban summa marhaban, law anta tawaafiina tatibul marabiu. Kon ñu ngi lay tatagal ci kër gi, di la wax bismillah ci cabinet docteur Cheikh Ousmane Mbow, nekk fii Soprim, ci wetu station Shell bi jàkkaarloo croisement 22. Ñu ngi lay tatagal ci cabinet bi ak mboolem ñi nga xam ne ñooy liggéey ak ñun. Di la nuyu, di nuyu waa Bichri TV yëpp. Fas yéene lal ak yow waxtaan woo xam ne day nekk luy jëriñ mboolem ñu ñuy seetaan ci fajum cosaan ak ci ilmu baatin bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ilmu baatin sirrun min asrarillah yaqzifuhu laahu fi qalbi abdin man yasha. Yàlla moo koy sànni ci xolu jaam ba ko soob. Yàlla am lu ñu ci jagleel, ñu koy sant. Fas yéen ko bokk ak waa Bichri TV ak mboolem ñu koy seetaan ci àddina bi fu ñu mënti ne. Bismillah.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant yow it ci dalal gi, ndax ku ne xam na ni jot amul, waaye nga jël leen ci sa jot jagleel ñu ko, ñu fas yéene seq yi waxtaanu am solo bi. Waxtaan wi nag, maanaam li may faral di wax, xam lu nëbbu lañ ko tuddee ci fajum cosaan ak baatin. Xam lu nëbbu nag dafa doon loo xam ni ku ko dégg dina bëgg a xam ana lan mooy li nëbbu. Liñ ci jublu mooy ñi ñuy teewlu Ñaare boo laajee ab laaj ki nga xamante ni mooy développé di waxtaan, ni dina dund loo xamante ni dina ne ci moom lu yàgg te du ko xam. Ci kaw leer gi ngay leeral dina dem ba ni ndekete man lii laa doon dund, te loolu leeral gi moo koy waral. Moo tax ñuy sàkku boroom xam-xam yu mel ni yéen di tànn ay laaj ci yi nga xam mooy tawat yi doomu aadama yi ak li nga xamante ni moo jëm ci wàllu baatin. Ndax doomu aadama yëpp fa nu dëkk palante ya fay sax mooy li leen faj. Te li nga wax rek maanaam lacharaat it xam-xam la boo xamante ni li nga wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu borom moo ko def ci xolub jaam bi ko soob. Moo tax it ñuy xeeñcu seen jëmm yi di ñëw di fas yéene séq yéen waxtaan yu demee nii. Kon xam naa balaa waxtu wi di ñu gën a tànc dañuy dugg ci laaj yi. Li ñuy njëkkee dañuy diggee ci wàllu baatin, ndax laaj bi ñu bari ñu ngi ciy wax te dafa doon ñaar ñoo xam te ni suñ borom daf ne wa maa xalaqtu jinni wal insa illaa liya'buduun. Doomu aadama ak jinne ñoo sax siq àddina. Jinne nag moo fi jiitu doomu aadama, doomu aadama doog a ñëw fekk ko fi. Waaye ci biir jinne boobu dafa am lu may dégg ñii di wax rab ak jinne, leen différence. Bëggoon nañ sëriñ bi leeral ñu ana lan mooy rab ak lan mooy jinne. Am na ñu wax ni rab dina yàqal nit, am ñuy wax ni du rab, ndax rab mooy jinne rek, jinne mooy yàqal doomu aadama. Waaye l'essentiel laaj bi li ñu bëggoon xam mooy ana lan mooy rab ak lan mooy jinne, ak jinne nu muy yàqalee doomu aadama, ak it képp koo xam ne jinne yàqal na la ci yenn signe lañ mën a xamee ni jinne moo la yàqal. Ku mu yàqal tamit bu ñëwee ci yéen, ci yenn pexe ngeen mën a jaar ngir mën koo indil ay saafara.
Waaw, alhamdulilah, laaj nga laaj boo xam ne laaj bu am solo la, laaj boo xam ne mën nañu wax ne jafe-jafe bi gën a mag tey ci àddina bi li ko waral mooy rab yi, ñu tuddee leen seytaane yi, ñu tuddee leen jinne yi. Rab nag baatu olof la, amul ci arab. Jinne moo am ci arab, olof tuddee ko rab. Loolu moo tax ñenn ñi nga xam ne jànguñ ñu koy jaawale, waaye rab daal mooy jinne. Seytaane nag Yàlla ñu wax ne suñ noon la, na ngeen ko jàppee noonu. Te seytaane mooy bàyyi jinne yépp, muy iblis. Iblis moomu nag dafa bokk ci yenentu yi nga xamee ne Yàlla leen yónni. Yenentu wax na ne bu'istu daa'iyan wa laysa li min al-hidaaya shay'un wa bu'isa iblisa wa laysa lahu min al-ghawaaya shay'un. Yàllaa yónni, Yàllaa ma yónni may jubal, waaye mënumaa jubal kenn. Innaka laa tahdi man ahbabta. Yàllaa yónni iblis muy bewal nit ñi, waaye mënta bewaloo kenn. Yàllaay bewaloo koo neex, yudli bihi man yasha wa yahdi bihi man yasha. Iblis moomu moom mooy bàyyi jinne yi. Ñu ngi ko bind ci safara. Wa xalaqal jaan min maarijin min naar. Ñu ngi bind li nga xamee ne mooy jinne ci safara soo xam ne safara su jaxasoo la. Loolu mooy cosaanu jinne. Safara si nag bindeewuñ ko ci leer, dañ ko bindee ci xijaab yi, dañ ko bindee ci lëndam. Su ko defee mboolem xeeti jinne yi ca safara soosu ca la leen Yàlla bindee. Jinne nag bari na lu muy yàq. Alxuraan moo ñu jàngal seen liggéey ci seen xeeti, dégg nga, seet yi ak ci seen xeeti njabar yi. Waaye bi ci Alxuraan tànn gën ko ci fësal, wax na ko ba nga xamee ne Yàlla yónni na ñaari malaaka ca Baabil ca Iraq. Wa ma undila alal malakayni bi Baabila Haaruta wa Maaruta. Dégg nga, ba ñëwee Yàlla leen yónni pour ñu jàngal nit ñi njabar. Dégg nga, ca lañ jàngale lan mooy tàqale diggante ñaari way dencante. Ca lañ waxee ba tey ne Yàlla waxee ba tey ne mënuñoo lor kenn lu dul ci ndigal Yàlla. Ca lañ indi xeeti xam-xam yu bari yoo xam ne xam-xamu seytaane la, yi ñu jàngal ko jinne yi ñu jàngal ko gisaanekat yi. Dégg nga, ba Alxuraan wax ne képp koo xam ne xam-xam boobu xam nga ko di ko jëfee, Maa lahu fil axirati min xalaaqin, doo am benn cër ci àllaaxira. Seytaane na bi nga xamee ne moom mooy way juru jinne yëpp, xam ne tëj nañ ko buntab teraanga ci àllaaxira, mu ne Yàlla wax na ko ne ko la am laana jahannam minka wa man ittabaaka ajmain, sa yow ak képp koo xam ne topp na la, danaa leen dugal ëllëg safara. Iblis ne suma la aatiyanu min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymaani wa an samailihim wala tajidu aksarum shakirin. Maanaam danaa leen dikkee ci ndeyjoor, càmmoñ, dégg nga, ci kanam ak ci seen gannaaw, ba nga xam ne duñ mën a def li nga bëgg. Ba tax Yàlla ne li ëpp ci mbindeef yi safara lañ jëm. Su ko defee nag, Iblis nag ca la am ay soldaar yum forne, comme ni nga xam ne noonu la Yàlla amee soldaar. Iblis arasham mu ngi ci géej. Bu xëyee dafa yebal jinne yi, xeet wu nekk am ci xeeti jinne yi am na loo war a yàq. Moo tax suñ fi doon toog di wax yàq yi xam ne moom la jinne yi di yàq, mën nañu waxtaan lu ma fanu lëmb te du jeex. Sénégal nag li fi gën a fës ci yàq yi, soo ko seetee daanaka da ngay gis ne mooy koo xam ne dafa tëye am jabar wala ko tëye am jëkkër, ñu naan dafa am faru rab. Faru rab benn xaaj la ci xeeti kuréeli jinne yi. Xarina la yeneen moom la ko, dégg nga, arab di wax xarinatu. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ma min ahadin illaa wakala bihi xarina, amul kenn ku nekk ci mbindeef yi, ci nit ñi, du Yàlla am na benn àndandoor bu ko Yàlla booleeg ci jinne yi. Ñu ne ko xataa anta ya rasulallah, ndax yow ci nga bokk? Mu ne xataa ana, man ci laa bokk, walakin aanani laa xataa aslama lam ya'muruni ilal xayru. Yàllaa ma dimbale ba mu jébbalu gëm Yàlla, moo tax duma defal lu baax. Moo tax nit ku ne am na malaaka mu ànd ak moom, nit ku ne am na jinne ju ànd ak moom. Loolu nag moom lañ tuddee xarin. Am na yeneen jinne yoo xam ne ànduñoo kenn, ñoom lañ tuddee tawaabi ayne yi. Ñooñu dañoo am ay xaaj. Am na ñoo xam ne dañuy naaw, am na ñoo xam ne, dégg nga, dañuy watatu comme jaan, am na ñoo xam ne dañuy dox, dëkkuñ fenn, am na ñoo xam ne it dañoo dëkk. Xeeti jinne yooyu moo am. Ñii ñu ngi naaw, dégg nga, ñii ñu ngi dox, dëkkuñ fenn, ñii, dégg nga, dañuy watatu comme jaan, ñii ñu ngi dëkk ci barab yi. Jinne yu baax yi dëkk ci barab yu baax yi, jinne yu bon yi dëkk ci barab yu bon yi. Léegi nag su ko defee, yeneen wax na ci hàddis ne Iblis bu xëyee day ebal soldaaram yi ne leen dem leen yàq. Am na lu war a mat 1000 xeeti kuréel ci xeeti jinne yi yoo xam ne xeet bu ne la muy yàq bokkut ak moroomam. Am na kuréel boo xam ne li ñuy yàq, seen liggéey mooy bu ñuy muur seet guddi googu ñu koy muur, daan nga gis mag ñi di def ay mbir pour jinne yooyu la. Dañ daan ñëw, bu ñëwee ci jour boobu la ñuy fexe, dégg nga, ba jël seenu xeetu benn liquide ndox boo xam ne ñu ngi koy jëlee ci biir géej gi, di ci def seeni njabar yoo xam ne biddiw bu ñu wax sun bulatu wala burju bu ñuy wax sun bulatu bu fenkee lañ koy def ci ayaamu nax si, ci fan yi nga xam ne dafa gaaf. Bu demee ba nga xamee ne jigéen bi mu ñu ngi koy jébbal jëkkëram, ñu fexe balaa ci mën niyu ku góor ki di toq mën ni fekk ñu toqal ca ndox moom mu jiitu. Su fekkee ne jigéen bi dafa am ndaw ya am na chance pour jur nit ku baax, moo xam waliyu Yàlla la, moo xam nit àddina boo xam ne dafay jëriñ société bi, ñu fexe yàq seen liquide boobu. Bu duggee njëkk man niyu ku góor ki rek, loolu njabar boobu loolu lay jëriñ pour yàq leer ga nga xam ne moo nekkoon ca ndaw ga, ba chance ba mu amoon pour jur nit ku baax wala nit ku bon, nit ku am nekk waliyu Yàlla du ko jur. Su ko defee moo tax mag ñi ngay gis ñu daan def ay mbir. Léegi nag loolu gars yi bàyyi nañ ko. Léegi da ngay jël sa soxna rek dugg hôtel pour làqatu. Moo tax da nga gis ca kanam tuuti ñi ñu baax ñi danañ fi manqué, moo xam ci wàllu yi, moo xam ci nit aada yi. Loolu benn xeet la ci xeet yooyu.
Am na beneen xeetu jinne boo xam ne seen liggéey mooy fekk jigéen ju rafet, dégg nga, ñu yàq ko ba nga xamee ne du mën a jëriñoo taaram. Mooy lan? Gëmloo ko taaram ba mujj di jaay boppam te du ko yëg. Te mooy ku ko Yàlla may mu nekk jëkkëram du la respecté, ndax dañ def ci xelam ne, dégg nga, bu la bàyyee nga mën nga am keneen, ndax ñëpp noom nañ la. Su ko defee ne diir bi ngay nekk ak moom doo ko mën a jaamu, loo fa jurit du mën a barke. Loolu bokk na ci xeet yi nga xam ne dañ koy yàq. Dégg nga, naka noonu it bokk na ci xeet yi ñuy yàqal jigéen ju taaru boo xam ne amagul jëkkër. Danañ def ay njabar ci gannaawam fi muy toogee ba nga xam ne mën naa taaru lool waaye du mën a sëy. Maanaam ku ko ñaan ci rek mu bañ, ci tànn lay ne ba xëy dee, wala mujj gi sax Yàlla mën na ko natt mu am doom ju juddul ci sariyaatu. Loolu bokk na ci yi nga xamee ne dañ koy def. Bokk na ci yi nga xam ne dañ koy def ku taaru mooy def ci moom ay njabar yoo xam ne ci ay noppam lañ koy def ba nga xam ne du déglu, du mën a déglu lu dul wëyi caaxaan yi ci àddina bi, du mën a dem lu dul ci barabi caaxaan yi nga xamee ne ñoo nekk ci àddina bi. Loolu bokk na ci xeet yi nga xamee ne dañ koy def. Bokk na ci xeet yi nga xamee dañ koy def te moo gën a intéressant ci ñoom mooy fexe, dégg nga, ba fekk ñaar ñuy dencante ci lu neex Yàlla, ñu tàqale leen. Loolu bokk na ci xeet yi nga xamee dañ koy def, maa yufarriquuna bi baynal mar'i wa zawji. Waaye bari na sëy boo xam ne mu ngi dem tàqaleekuñ ci zaahir, fekk sëy boobu seytaane yàq na ko bu yàgg. Mooy sëy boo gis ku jigéen ka mënta jaamu ku góor ka ba mën caa jur doom ju baax, sëy boobu sëy bu tàqalikoo la ci lislaam, ndax du ñeel la ca juddoo, du ñeel xeetu yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Loolu beneen système la boo xam ne benn xeet ci xeeti jinne yi ñi ñuy tuddee, dégg nga, axalu zawaabiuna yi ñoo koy def, ñu ngi dëkkee ci doj yi. Dégg nga, bokk na ci xeet yi nga xam dañ koy yàq mooy jigéen boo xam ne, dégg nga, dafa ëmb, ñu fexe sànni ay ngelaw ci biiru ndaw ci ron naq bi, su ko defee mu yàq ëmb ba. Wala ñu sànni ay ngelaw ci kanamu jigéen ki, su ko defee kooku bu juddoo, bu fekkoon dafa war a nekk ni ku baax, dañuy yàq xelam ba du am niveau ci xam-xam. Bokk na ci ay njabar yi nga xam ne dañ koy def, danañuy sànni ay njabar ci kaw xol bi ba nga xamee ne xale bi bu juddoo xolam ak xelam yépp dafay jublu affaire àddina. Soo ko dugalee jàng du jàng. Danañ sànni ay njabaram ci seen xeet élément wu tàngoor, ndax ñoom seen anasir la. Su ko defee ba nga xam ne xale bi juddoo dafay gaaw a mer, dafay mën a yàq. Dégg nga, lépp lu yàq da ci aju, da ci dugg, lépp loo xam ne day defar du ci dugg. Loolu ci karamaat yi nga xamee ne yàq yi nga xamee ne jinne yi danañ koy def, dégg nga, yàq yooyu ca la bokk. Moo tax may la buñ doon lim fii ba, dégg nga, ay waxtu yu waxtu, mën naa la ci waxtaanal, di la ci waxtaanal ba wax la jinne ju ne fan la dëkk ak ban famille la bokk ak lan mooy rôle am. Waaye nag une heure de temps moom yàggul, kon su ko defee xañ na dañ ciy mos. Bu fekkee am nga ci beneen laaj it ñu waxta wax ca.
Jërëjëf sëñ bi ci leeral yi ci xeetu jinne yi ni ñu utee ak yàq yi nga xamante ni dañ koy yàq, ndax suñ borom subhaanahu wa taala moo nu njëkk a musuloo ci ñoom ci waswaas yi, xannaas yi, ak ndax seeni pexe yu bari maanaam. Waaye li nga leeral dafa doon lu am solo. Li ñu doon bëgg a laaj mooy point yi nga cité yëpp ci dañ ñuy yàq ci jigéen juy muur muy dem këram, jigéen ju tollu diggante ñaari way dencante, kii surtout ñi nga xam dañuy jànqu bëgg borom kër mu leen lool, wala ñi nga xam dañoo toll ci jeune bëgg soxna mu taleen. Dañuy gis jànq boo xam sëy rek la bëgg, ay borom kër da koy të, te moonte ñi koy seet dañuy bari lool te mën koo jël soxna bëgg ko, waaye day am jafe-jafe dugg ci nekk. Day gis jeune boo xam day liggéey am xaalisam bëgg soxna, mais ku mu labat benn fan ñaari fan ñu tàqali ko. Nan ngay mën a xamee tey ñi nga xam dañu am gàllankoor yi, ndax ku ci ñëw mën nga leen ci indi ay saafara ci nu mu gën a gaawee? Waaye ñu anticipé waat beneen laaj muy jinne ba tey, ndax Seydina Souleymane moom la suñ borom mayoon moom mboolem mbindeef yëpp mu noot leen. Yaakaar naa daana leen jëfloo Ñoom jinne yi ci lu seenu bëgg ak seenu bañ. Am na ñu ne xëy na nubuwa bi mu yoroon mooy garaatu yonent bi moo taxoon, mais am na ñu ne tey jaaro bi nga xamante ni moom la yoroon bokkoon na ci la ko mayoon. Bëggoon nga xuus loolu ci doole yi, surtout jaaro, ndax dañuy faral di gis ngeen joxe ay jaaro yi demee noonu. Ndax xeetu pouvoir yooyu jaaro yi daan am ba tey yéen di ngeen ko mën a jox nit ñi ci luy jur wërsëg wala lu leen jox daraja wala loo xam da leen yëkkati ci seen wàllu àddina. Bëggoon nañ tamit nga dugg ci wàllu jaaro yi ak leeral tamit ci jigéen ñi nga xam dañu am jafe-jafe borom kër. Tey ku ci ñëw ci yow ba xam di nga ko ci mën a indil saafara, ak ñi nga xam dañoo am jafe-jafe yor soxna, ak ñi nga xam dañoo nekk li nga wax, surtout dañuy gis suuful woom dañuy ànd tàqaliko woon waaye seen ànd neexut. Yan saafara ngeen leen mën a indil ci loolu, bu ko defee ñu door a jàll ci yeneen laaj.
Jërëjëf sëñ Fallou, laaj nga laaj bu am solo. Bu njëkk mooy nguur gi Yàlla mayoon yonent Yàlla Suleymaan. Yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla da ko tànnloo ñett: da ko tànnloo xam-xam ak alal ak nguur. Yonent Yàlla Suleymaan tànn xam-xam, Yàlla may ko alal, may ko nguur. Ndax àdduna bi yëpp ñi ko dominer ci xam-xam lañ ko dominer. Al ilmu wal imaam, al ilmu huwa imaamul amal kama ata antaha xayra rusuli. Kon xam-xam mooy njiiti jëf. Kon nguur gi njëkk gi mooy xam-xam. Ca la ko Yàlla maye. Ku am xam-xam, dégg nga, am nga chance pour am alal su fekkee xam nga nooy jëfandikoo sa xam-xam. Te ku am xam-xam ak alal da nga am nguur. Du yenentu yëpp a amoon nguur, waaye Suleymaan jamonoom jamono bu riche la tey ci àddina bi. Dafa waxoon Yàlla ne ko: rabbi habli mulkan laa yanbaqi li ahadin min baadiya innaka antal wahab. Yow Yàlla mi nga xam ne yaay wahab, si sa wahabiyatu gi may ma nguur goo xam ne kenn du ko am gannaaw sama gannaaw, ndax yooyu yaay kii maye. Nguur googu boo seetloo gannaaw Suleymaan kenn amaatu ko. Même yonentu Yàlla Muhammad mi gën Suleymaan amul nguur googu, am xam-xam, am alal, jiite àddina bi. Loolu Suleymaan la ko Yàlla may. Aywa, kon nguur googu dootu amaat ci àddina bi. Waaye nag nit mën naa am xam-xam, am alal, mu nekk nguur ci moom. Waaye am xam-xam, am alal ba jiite àddina bi, loolu jeex na. Kon da ko ñaanoo Yàlla, Yàlla nangul ko ko. Yàlla nag tëjut buntam maye xam-xam, tëjut buntam maye alal, dégg nga. Waaye nag tëj na buntam maye nguur gu mel ni nguur ak yenentu Yàlla Suleymaan. Loolu nag secret la. Soo doon jàng ay ja sax sax ca Yàlla daana la may nguur. Waaye nag dafa am secret. Boo demee ci xissa buloo xiyaa, dégg nga, doomi Asiya, dégg nga, bi nga xamee ne baayam nekk na buur, denc kàggu gi nga xamee ne ci lañ melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba génn àddina, te ci nguuram wanewu ne yenentu dana ñëw. Ba ko buloo xiyaa doon na nguur ga, gis kàggu ga, gis melokaan yenentu, gàddaay bàyyi nguur ga, di dox di dox ba dem ci benn alam, dégg nga, dem ci benn géej, fekk benn jaaro bu nekk ca kaw, dégg nga, doj wa ca kaw mbeex ma, ñu ngi ci bind rabbi habli mulka laa yanbaqi li ahadin. Ñu ne ko jaaro bi mooy jaaro yonentu Yàlla Suleymaan. Jaaro boobu nag dafa am secret bu nekkoon ci biir jaaro bi. Am nañ ñu ci génnee jaaro boobu, am na ay xaatim yoo xam ne mu ngi dox, ñu tuddee ko xaatimu Suleymaan, mu nekk commencé biddiw, dégg nga. Dégg nga, soo demee ci lasaraar bi haayil mashquqatin bismika azim al azim wa bi salaasa asiyin ñetti yedee wa alifin muqawamin, ci ñi dem ci ñi jàng barxuut, dégg nga. Xaatim boobu mu ngi dox, am na ñu koy dessiné, faral di dessiné ci jaaro yi di ko barkeloo. Waaye nguuram nga dëgg-dëgg bi nga xamee ne dem na ba soxla Balqiis, jinne yi ne ko mën nañ la ko indil ci ay heure, ñii ne ko ci fan. Ministre am boobu ñuy tuddee Asif Ibnu Barqiya moo ne ko mën naa la ko indi ci xafa xippi. Ci secret jaaru bi ca la defee gàllaaj ba. Léegi nag moo tax jaaru boobu kenn du ko mën a liggéey te Yàlla mayul la nga xam ilmu nujuum, ndax dafa am xaraf boo xam ne jaazib la, am xaraf boo xam ne majzub la.
Am xaraf boo xam ne xaalib la, am xaraf boo xam ne, dégg nga, maxluub la, am xaraf boo xam ne faayil la, am xaraf boo xam ne mafool la. Xam-xam yooyu ci xaraf yi, il faut que nit ki xam ko pour mën a defar jaaro bi nga xamee ne moom la yonent Yàlla Suleymaan defar. Jaaro boobu nag, Yàlla dimbal nañu, ñu ngi koy liggéey, di liggéey jaaro boo xam ne dañ ciy defaale secret bi nga xam ne moom la Xaaruna amoon. Dégg nga, gis nga mi am alal moom dem ba déranger Moussa ba suuf moo ko mujj wann, nga xam ne ay xajam sax ceeni or lañ daan takk. Dégg nga, xomb yi daan tëj magasin mi ay or lañ ngir am alal ca jamono boobu. Dégg nga, danañ koy liggéey. Dégg nga, danañuy liggéey ba tey. Dégg nga, nguur gi nga xamee ne moom la yonent Yàlla Yusufa yoroon, secret ba nga xamee ne moom la ko Yàlla joxoon tamit, danañ koy liggéey ci jaaru yi. Naka noonu mulku Zil Qarnayni mi nga xam ne mooy buuru Laskandariya, kooku tamit nguur gam yoroon, secret ba danañ ko liggéey. Naka noonu xaatimu nubuwa bi nga xam ne moom la Yàlla defoon ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg nga, Yàlla dogal na tamit danañ koy liggéey. Su ko defee jaaru la boo xam ne ku ko am, ñett yi Yàlla dana ci musal, mooy dana musal ci rab, dana la musal ci làmmiñ, dana la musal ci pexe, dana la musal ci gaafu biddiw. Pexe su ma ko waxee mooy pexe wax ak pexe jëf, muy njabar ak ya ci aju. Kon su ko defee dana la musal ci kaso, dana la musal ci asida, dana la musal ci gumba, dana la musal, dana la musal, dana la musal ba, dégg nga, xeeti nattu yi nga xamee ne moom la Yàlla wàcc ci àddina bi di am. Kon su ko defee ñu ngi koy liggéeyal ñu bari ci réew mi ak ñu ci biti réew. Dégg nga, ñu bari Yàlla may na leen ñu xam ko. Su ko defee nag, kooku mooy nguuru yonent Yàlla Suleymaan. Kon ba léegi Yàllaa ngi maye xam-xam, Yàllaa ngi maye alal ci barke yonent Yàlla Suleymaan. Ndax Yàlla bu mayee waliyu, bu may ga du em ci waliyu ba rek. Yàlla bu mayee yonentu, may ga du em ci yonentu ba rek. Faaw ña nga xamee ne ñoo ñëw gannaawam danañ am barke ca mayam ja. Kon su ko defee yonentu Yàlla Suleymaan, gis nga xaatimam boobu muy xaatimu Suleymaan, bokk na ci secret yi gën a gaaw ci faj jinne su fekkee xam nga tur wi. Xaatimu Suleymaan da nga gën ñu bari ci borom xam-xam yi di ko weddi sax, waaye fekk xaatimu Suleymaan alquran la. Te boo ko seetee dëgg-dëgg mooy baatinu alquran. Te yonentu waxoon ne turu Yàlla bi nga xamee ne loo ci ñaan mu nangu, mu ngi ci ñetti aaya ci alquran. Te aaya yam ne ci alquran moom lañ tëggee xaatimu Suleymaan. Kon su ko defee ñàkk xam danay waral lu bari. Su ko defee lu mel ni ay faru rab, jigéen bu tëë am jëkkër, kooku xamee nañu ci, ñu ngi ciy dimbale jaamu Yàlla yi. Góor gu tëë am jabar, xam naa ci jigéen ñi la gën a bari nag, waaye góor gu tëë am jabar it xamee nañu ci, ñu ngi ciy dimbale jaamu Yàlla yi. La koy waral tamit, rab dana koy waral. Jigéen Yàlla danay def ci moom leer, mu war a mën a jur ku baax, ay rab topp ko ngir bu mu am jëkkër, wala sax ñu boole ko ñu koy indil ay nit yoo xam ne duñ baax ngir bañ doom jooju juddu. Loolu ay rab danañ koy def jigéen. Jigéen nit dana taaru, ay rab topp ko ba tàmmanta am jëkkër. Jigéen nit, dégg nga, dana baax, ay rab topp ko mënta fexe ba am jëkkër. Jigéen nit dana sol yére yu bon, ay rab sol ko mënta fexe ba am jëkkër. Ni mu amee ci góor ñi, jigéen ñi, noonu la amee ci jigéen ñi, góor ñi. Naka noonu dangay gis góor goo xam ne soxna su mu am tàqali ko moom, dangay gis jigéen joo xam ne soxna su am tàqali ko moom. Mais bi ci gën a riche, nga xam ne moo gën a yàq lislaam, mooy former jigéen ba du mën a jaamu góor. Moo gën a riche ci bi gën a yàqu lislaam. Te jinne yi ñu ngi ci liggéey liggéey yoo xam ne seetluñ ko. Jikko yi ñuy gis ci zaahir yëpp, ñu koy roy ci ñeneen xeet yi, jikkoy jinne la, du jikkoy nit. Waaye jinne yi dañu am ay représentant ci nit ñi, moo tax seen xeeti jikko yi dañ koy sànni seen représentant yi, su ko defee ñu fexe ñun ñu roy ko ci ñoom. Loolu sabab na xeeti jikko yi nga xamee ne am na tey am ba nga xamee ne waxuma la ci wàllu jinne sax, waaye sëy yi ci wàllu jikko rek mën a tuta dem ndax wàllu jikko, rawatina nag wàllu jinne. Jinne danay jàpp jigéen ba nga xam ne doom jum jur du barke, dégg nga. Jinne da ngay jàpp góor ba nga xam ne jabar ju mu am du ko déggal. Jinne danay jàpp góor ba nga xam ne dafay am tàngat boo xam ne benn jigéen du ko attan. Loolu yëpp ci xeeti yàq yi la. Waaye alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, Yàlla ñuy dimbale ci cabinet bi. Xeet yi yëpp ñu ngi ñu ciy dikkal te ñu ngi ciy dimbale jaamu Yàlla yi.
Te du yàgg, ci diir bu gàtt lay ne, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Jërëjëf sëñ bi ci leeral gi, macha Allah, ñu ngi la ciy sant ndax dafa doon lu am solo. Ba tey li ma ubbee rek, wax dëgg Yàlla, xam la lu nëbb moom day soxla leeral bu baax, ndax it li nga leeral ci xam-xam nga ko teg, tey day lu neex a dégg. Kon ñi nga xamante ni ñoo am jafe-jafe yi, képp ku ci jokkoo ak docteur Cheikh Ousmane Mbow fii nga xamante ni mooy Cité Soprim, ci fi nga xam mooy arrêt 22 bi ci station Shell bi, boo ñëwee foofu, boo wootee ci numéro mi, incha Allah di nga jokkoo ak moom ci 77 865 03 03 wala 77 123 23, 78 123 23 71 wala 76 655 11 25. Képp koo xamante ni bëgg nga xam Skype am, mën nga def Rasulillahi 13. Kon sëñ bi, dañuy daal di jàllaat ci yeneen laaj. Beneen laaj bi nag, xam naa damay dugg ci wàllum fajum cosaan bi, ndax dafa am tawat yoo xam dafa sonal nit ñi, lu demee ni hémorroïde. Ñuy faral di dégg hémorroïde interne ak externe, di faral di gàllankoor nit ñi ci maanaam métit yu tar. Dañuy gis ku ko am dem ba du mën a lekk, ndax ñaare li muy dem ginnaaw kër datul bari. Nga gis ku ko am biiram gonflé ba nga xamante ni toog da koy të. Bëggoon nañu xam luy hémorroïde interne ak externe, ak it bu dalee nit ñi, ci suñ ñëwee ci yéen, ci yan anam ngeen leen di faje, ci nu mu gën a gaawee bañ delluwaat ci seen sago.
Tey laaj nga laaj bu am solo ci li nga xam ne mooy fajum cosaan, muy feebar bi nga xam ne moom la ñuy wax hémorroïde, Wolof di ko wax picc Kajoor wala jàngoro Kajoor, arab di ko wax bawaasir. Feebar la boo xam ne bu yàgg la ci àddina bi, du gan, waaye feebar la bu yàgg ci àddina bi. Feebar la boo xam ne boo demee ci médecine, ñaari élément wu lekk ñoo koy joxe, muy fadilatul maiya, dégg nga, lazajiya baydaiya, maanaam ndesitu ñam woo xam ne ci matière ndox la bàyyeekoo ba pare nekk ndox mu weex te fekk ñam wa baaxul. Benn xeet. Beneen xeet bi, fadilatu sawdaawiya ak turabiya, maanaam lekk boo xam ne dafa baaxul te fekk ci matière suuf la, maanaam lekk yi dafa am lekk yoo xam ne la ca ëpp ci élément yi mooy élément wu suuf. Dafa am yoo xam ne la ci ëpp ci élément yi mooy élément wu ndox. Dafa am yu ci ëpp ci élément yi mooy élément wu tàngoor. Dafa am lu ëpp ci élément yi mooy élément wu ngelaw. Loolu moo mool nit, moo mool it, dégg nga, garab yeeg matière yi yëpp moo ko mool. Su ma doon la ko mën a léebal, dama naan la boo moolee mool ba teg ko benn, ñu roose ndox ba màndi, fekk naaj dafa manqué, ngelaw manqué jamono jooju, te mool bi ciment bee ëpp, kon ndoxo ci ëpp, ciment bee ëpp, kon suuf bi day manqué, ndoxo ëpp. Ci nu misaal li ma la ko mën a misaalee, misaal bu gën a gàtt pour nga mën ko xam. Yonent bi dafa wax ne Yàllaa ngi bind doomu aadama ci min arba ashya, ci ñeent élément, minal maa'i wa naari wa turaabu tiin, ci ndox ak safara ak ngelaw ak suuf. Élément yooyu nag doomu aadama, dégg nga, min aadama wa aadama min turaab, dégg nga. Léegi nag su ko defee, élément yooyu boo demee ci suuf si danga ko fay fekk. Léegi nag li jaww ji tiim asamaan si moo koy branché, maanaam moo koy tëbb, moo koy dundal. Moom nga jàng ci Alquran, wa fi samaa'i rizqukum, seen wërsëg mu ngi ci asamaan. Maanaam loolu mooy garab yi nga gis, jaww ji def ci joué, mooy ngelaw li, suuf ci def ci joué, ndox mi di ci joué, tàngooru jant bi di ci joué. Dégg nga, ngelaw suuf si nga gis dafay tëbboo ndax benn planète la ci planète yi. Ngelaw lii nga gis moom it dafay tëbbu, benn planète la ci planète yi. Boo demoon ci planète yi ci kaw, ni ngay doxee suuf si nga cay doxee. Dégg nga, ndox mii nga gis, dégg nga, ay géej la yoo xam ne géeju glace la yoo xam ne soo gisee sax léegi tàngoor bi wàññeeku, Idrissa mooy ñaan Yàlla lool, te mu ngi ko jaare ci xam-xam biddiw, mooy yéeg Ba ci jàll ci falakul mariq, jàll ba ci mustari, dem ba ci falak bi nga xamee ne mooy falaku zuhal, taxaw fa ñaan Yàlla. Loolu ca la ñaana demee dem bañ na dem na àjjana. Ba Alquran wax ne wa asku fi kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabiyan wa rafaxnaahu makaanan aliyan. Moom la malaaka yóbbu ba ci kaw asamaan, mu ñaan Yàlla, Yàlla digal malaaka mi nga xam ne moo yor géeju glace gi nekk ci kaw pour mu wàññi tàngoor bi nekk ci àddina bi. Loolu ñaanu Idrissa la. Loolu mu ngi ko jaaree ci xam-xamu nujum. Boo demoon ci falakul asir, da nga jàng xam-xam boobu. Su ko defee kon li Yàlla bind yëpp ci suuf si mu ngi doxee, mu ngi ñoree, mu ngi tëbboo ci jaww ji. Moo tax lépp loo gis ci suuf si rek mu génn ci suuf si ñu koy jëriñoo rek, wërsëgu asamaan la. Dégg nga? Su ko defee moo tax nga jàng ci Alquran: wala annahum amanu wa taqaw la akalu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Danañ lekk la leen féetee kaw ak la leen féetee suuf, lii di ijaad, lii di imdaad. Léegi su ko defee, Yàlla ji bu tawee, garab gu ne dafa am biddiw bu lay tëbbu. Biddiw yoom na dañuy tëbb ay tabia, ñu koy tuddee ay tabaa, muy ay nature. Nature yooyu dañuy tëbbu ay anasir. Tabia yi di araara, rutuba, yu boosu, buruda, ñu tëbbu naar yi, hawaa yi, maa yu, turab. Léegi nag loolu Yàlla bu ci ne Yàlla utoo ko représentant ci nit. Mais bii wàcc ci wextan wi, dégg nga, bii wàcc ci këbët bi mooy res wi, dégg nga, bii wàcc ci taxal bi mooy gàddam gi, bii wàcc ci xëtër gi. Ñeenti élément yooyu mooy élément yi nga xam ne moom moo jàkkaarloog nature bi, nga xam ne tey boo lekkoon, Yàlla daf koy séddale, bi nekk tàngoor mu dem fa mu war a dem ci jëmm ji, nga xam ne foofu mooy bureau ba muy taxaw di doxal tàngoor ci jëmm ji, bi nekk nangam nangam, bi nekk nangam nangam, bi nekk nangam nangam. Léegi nag su ko defee, su fekkee nit ki li ëpp ci élément am, masalan, mooy élément wu, dégg nga, ngelaw moo ëpp ci élément am. Ngelaw dafa am noon, dégg nga, dafa am koo xam ne du noonam ci lépp, mais noonam la, mais du noonam ci lépp, dégg nga. Masalan, xayaatu naari bil ma wa mawta bi wa mawta ayaatu naari bil hawa wa mawta bil ma wa turaab xaqan siñnuwa. Maanaam ndox ci boppam, safara ci boppam mu ngi dundee ci ngelaw. Soo seetloo ngelaw li mooy yokku safara. Waaye nag wa mawta bil ma, ndox ci boppam mooy rey safara. Wa turaab xaqan siñnuwa, suuf ci boppam ka koy tëj kaso mooy tëj kaso safara. Moo tax suuf day fay safara, mais du fa jëlee tàngaay ba. Ndox na moom day fay safara ba mu sedd. Léegi nag su ko defee, ki nga xam ne dafa yor élément wu tàngoor masalan, kooku bépp matière boo xam ne matière ndox la wala matière suuf la, bu ci lekkee lu bari rek daf koy yàqal. Yaa ngi dégg? Léegi nag su ko defee moo waral feebar yi nga xam dafa aju ci ndox wala feebar yi nga xam dafa aju ci suuf, su ko defee, dégg nga, daf koy yomb. Léegi nag moo tax seeni borom feebaru hémorroïde daf leen di yomb, dégg nga. Feebaru hémorroïde nag ñaar la: jaamida, dégg nga, hémorroïde jaamida dafa am ak sayaala, bawaasiru sayaala ak bawaasiru jaamida. Bawaasiru sayaala mooy hémorroïde bi nga xam ne liquide bi ci matière ndox la béyee ko, dafay weex. Kooku bu fekkee nit ki am na picc ci suuf, mën naa lekk sax ceeb wala mu lekk leneen, du ko gisati, ndax day nekk hémorroïde bu neex a faj. Mais su fekkee ne bawaasiru jaamida la, boobaa dafay jafee faj. Ndax lu tax muy jafee faj mooy lépp luy wow ci jëmm ji rek ci suuf si lay tëbboo. Léegi nag su ko defee dafay nekk loo xam ne dafay jafee faj. Loolu ñaari matières yooyu ñoo créé hémorroïde ci tënk. Su ko defee nag, nan la hémorroïde di mel ci nit? Soo ko waxee rek day mel ni kon ñëpp am hémorroïde. Hémorroïde su fekkee da nga ko yor, da ngay am ngelaw bu nekk si biir, muy gaz, dégg nga. Boo ko yoree da ngay seere. Lan moo tax ngay seere ak lan moo tax ngay am ngelaw si biir? Mooy soo lekkee, dégg nga, wextan wi nga xam ne mooy dimbale mbàq gi pour mu mën a reesal dafay néew doole. Su ko defee boo lekkee ba pare, Dégg nga, dafay am problème mu reesal. Su amee problème mu reesal nag, comme mënta génn, dafay soppaliku gaz. Léegi loolu moo tax da ngay am ngelaw buy dox sa biir. Léegi nag am na yenn lekk yoo xam day làqu, bu làqu ci yenn bërëb te mënta génn, te mënta jaar ci suuf génn, dafay soppaliku gaz. Loolu moo indi feebar bu ñuy wax mauvaise haleine. Bu ko defee muy yéeg ci kaw, ndax ñaari bunt rek la am. Léegi nag su ko defee borom dafay am problème boobu muy ngelaw, dafay am problème mu seere. Léegi nag su fekkee da nga yor hémorroïde, da ngay am problème mu ndigg, ndax lu tax picc yi dañuy rang ci buuti yi ba wër ndigg li. Loolu moo tax sa ndigg bi dafay diis, da ngay am problème ndigg. Noonu la ñuy amee ay reen yoo xam dañuy yéeg ci gannaaw. Soo ko yoree da ngay am problème mu yaram bi day diis. Lu tax yaram bi day diis mooy nit su lekkee ba mu rees dafay amaat beneen deret ju bees. Léegi su fekkee ne lekk nga te reesul, deret ju màgg muy ëpp ci yow, su boobaa sa yaram day diis. Su yaram bi diisee nag da ngay am tayal. Léegi nag su boobaa dafay jàpp gannaaw gi, jàpp ndigg li, ba dafay jàpp oom yi. Borom nag foo ko gis yaramam dafay mel ni lu nagam, wala dafay mel ni sax léeg-léeg muy gaaw a sadar, ndax deret ji màgget ji nga xam ne moom lay am. Soo tuddee hémorroïde nag, bu dee ci jigéen da nga tudd ne ku ko yor su amul toppatoo dëgg mën na am fi borom, wala mu am kyste, wala mu am myome. Dégg nga, mën na ko indi problème it mu am mu ëmb, mën na ko indi problème it mu génnee yeneen picc yoo xam ne ci kanamam lay jaar, mag ñi tuddee woon ko soccet. Mën na ko indi problème kanamam tàng ba nga xam ne du yëg bànneex. Dégg nga, mën na wowal kanamam ko su dee élément wu matière suuf la, ba nga xam ne buy foo ak jëkkëram masalan kanamam du tooy. Mën na ko indi problème tamit bay contracté loo kanamam ba nga xam ne kanam gi toujours dafay dellu, ba nga xam ne buy sëyi dafay xat. Mën na ko indil jigéen. Léegi nag bu dee góor dana lekk ndoxu man yoom ba nga xamee ne bu demoo hôpital dañ naan ko sa mën yu dafa ndoxe. Beneen bi dana ko manqué loo mën yoom ba nga xam ne bu demoo hôpital dañ naan ko sa nen yi nga war a am, hormones yi, xawma la ko tubaab di tuddee, sperme yi dafa manqué. Beneen bi lu tax muy ñaar yooyu di ko dal mooy xaraara xarisiya bi nga xam ne mooy tàngoor buy jugee ci wàllu élément wu safara ak ngelaw nga xam ne ñoom ñooy togg bànneex bi, suuf bi da koy lekk ndax wa turaab xaqan suñ naa. Léegi nag su boobaa su ko lekkee borom foo ko fekk rek awraam dafay wàññeeku. Lu tax muy wàññeeku mooy deret ju yàqu ji nga xam ne ñooy mooy wàccee, nga xam ne mooy hémorroïde bi gën a bon, nga xam ne bu res bi seggee deret bi ba jaarale ko ci pancréas bi dafay wadd. Bu waddee ci buutitu bi nga xamee ne fa la war a demee toilette. Léegi nag soo seetloo foofu raakoolu sexe bi fa la jaar. Léegi nag bu fa toqee dafay def picc, su defee picc dafay xëcc, xëcc googu muy xëcc ne dafay xëcc awra muy dellu. Léegi nag borom awram mën na dellu ba mu mel ni ku nekk xale. Léegi nag loolu mooy taxit du amati force comme na mu amoon bu njëkk ba, ndax bu njëkk ba amul lu ko téye ci biir di ko xëcc. Léegi nag dafa am lu ko téye ci biir di ko xëcc. Même boo ko joxoon garab guy may kartan, jox ko ko hémorroïde dalul, kee moo lay wax ne maa ngi gis tane, mais kii du ko gis, ndax feebaram du ñàkk kartan, feebaram mu ngi ci beneen feebar. Léegi nag su ko defee yooyu yëpp dafay lëndëmal bët. Moo tax boo demoon ci mag ñi Saalum, si Saalum am na benn bu la hémorroïde dalee, am na benn affaire bu muy def sa bët bi, dañ koy jël ak kii, dañ koy kepp génnee ko. Loolu boo demee ba léegi mu ngi am Saalum. Dafay dem ba nga xamee ne dafay yàq bët moom hémorroïde. Dégg nga, dafay wowal yaram it, ndax ku ko yor dafay jeex, ndax lu tax deret yu bees bi ngay manqué toujours moo tax ngay jeex. Moo tax hémorroïde feebar la boo xam ne moom it bu ñu ci doon xuus mën naa am dañ ci wax wax yu rëy rëy yoo xam ne maanaam mën naa am du xëcc ci temps bi. Waaye laa kulli haal loolu lu tuuti la ci hémorroïde li muy def ci doomu aadama.
Jërëjëf sëñ bi ci li nga leeral ci hémorroïde, maanaam signes yi muy dikkee doomu aadama. Maanaam bëggoon nañ nga leeral ñu ci ñaari signes yooyu nga tudd, maanaam bu dalee nit ki bu ñëwee nan nga koy xamee, ak it maanaam ndax tudd nga ni dina jur jàngoro yeneen yu bokkut ak hémorroïde, lu mel ni fibrome ak lu mel ni faiblesse sexuelle dina ko faral di jur. Bu ñëwee nan ngay xamee ni kii dafa am faiblesse sexuelle, wala nan ngay xamee ni hémorroïde bi moo ko jur?
Ki nga xamante ni fi maanaam fibrome moo ko dal, nan ngay xamee ni hémorroïde bi moo ko sabab wala lu ko dal la? Ak su fekkee dafa boole yenn tawat yooyu, muy hémorroïde bi ak fibrome bi, wala hémorroïde bi ak faiblesse sexuelle bi, nan nga leen di mën a boole ñaari faj yooyu?
Waaw, muy laaj bu am solo. Su fekkee ne dafa yor fi hémorroïde, hémorroïde bu jur fibrome, li koy tegtal mooy borom fibrome moom dafay jafe faj. Mën na ñëw ne la dem naa ci hôpital yi faju ba sonn, mënumaa wér. Ndax lu tax? Mooy hémorroïde bi moo tax. Su fekkee ne nag, su fekkee hémorroïde bi, dégg nga, jurut fibrome bi, hémorroïde bi juru ko, du jar opéré, danañ ko mën a faj. Garab yi nga koy jox mu naan ko rek dana ko mën a seeyal. Mais bu dee hémorroïde bi moo ko jur, dafay naqaree faj. Léegi nag su fekkee nit ki dafa ñëw indi fi hémorroïde, indi fibrome, garab bi ngay fajee hémorroïde du bokk ak bi ngay fajee fibrome. Su boobaa yeneen xeeti garab ngay dox. Su fekkee ne dafa yor tamit faiblesse sexuelle, doo ñëw faj jox ko luy maye kàttan, déedéet, dafa yàq. Moom soxlawu kàttan, da ko am lu ko téye. Loolu ngay fexe ba loolu bàyyi ko. Léegi nag su boobaa loolu moo tax faj jafe. Ñëw rek na man awma kàttan, nga ne garabu kàttan nangam la, kooku du médecin. Médecin dafay seet lan moo tax nga am kàttan. Aywa, nag ngay xamee ne nit ki am na fibrome. Nit dana ñëw ne la am naa hémorroïde wala am naa fibrome, comme ni ñu koy defee ci hôpital yi. Ñoom da ngay ñëw nga ne lii moo ma dal, ñu seet loolu. Bu dee si ñun, léeg-léeg nga gis ku ñëw ne lii ma dal, léeg-léeg nga gis ku ne seetal ma. Ndax dafa bokk ci màndarga ñoom bu ñuy gëmee ne yow sëriñ nga, mooy nga wax leen loo xam ne waxuñ la ko. Su boobaa nag foofu nag ngay nekk seetkat dëgg wala nga ñàkk nekk seetkat dëgg. Boobaa boo duggee nag ci wàllu seetu ramlu wala seetu biddiw, bu dee ci wàllu ramlu la, sakkalu bu ne am na ay feebaram. Soo duggee ci sakkalu bi, da nga xam ne kii feebar yii ay feebaram la. Am na nooy dugg ak a génn, da nga xam ne feebar sàngam moo ko jot. Boo demee ci biddiw yi tamit noonu, ndax feebar yëpp Yàlla nga ko tënk ci diggante jaww ji. Liy wàcc yëpp, wa fi samaay risqukum. Même Yàlla buy alak àddina lépp ci jaww ji la ne, ci biddiw yi la ne. Même buy àddina bi di tukki ëllëg, dégg nga, isa samsu kuwirat mooy taxaw, mooy sa nujoomun kadarat. Kon li ñuy lekk moo ñuy lor, li ñuy lekk moo ñu jëriñ. Ko defee da nga xam ndax hémorroïde la yor kese wala hémorroïde ak leneen wala siti wala nangam nangam, yooyu yëpp da nga ko xam, parce que foofu lañ soxlaa analyse, foofu lañ soxlaa leneen ak bilan wala leneen ak leneen. Su boobaa su fekkee ci cabinet docteur Cheikh Ousmane Mbow la, comme moom dafa boole, dégg nga, sëriñ jàng médecine, du nekk sëriñ kese boo xam ne sëriñ rek la. Moom boo ñëwee li teg docteur bi mën na ko ñàkk, te fi docteur bi taxaw it mën na caa taxaw. Mooy docteur bi ci wàllu xam-xamu nature mën na faa taxaw xam li la dal. Waaye su fekkee ne nag dafa am lu ci làqu, lu mel ni rab ba mën a nëbbu nature bi ba boo seetee doo gis, wala lu mel ni cet, wala lu mel ni ngelawu seytaane, wala lu mel ni liggéey, nga xam ne da nga teg machine bi nga ne gisuma dara, te li muy yëg mu ngi koy yëg. Su boobaa yu docteur day ñëw ci sëriñ bi, nga defee sëriñ bi dugg ci li nga xam ne fa la war a dugg, muy xam-xam baatin bi, pour leeral li nga xamee ne moom la nit ki soxla, waaye tamit pour teg ko ci yoon yi ba mu mën a faju, ba mën a wér ci alquran ak sunna.
Jërëjëf sëñ bi ci leeral bi, macha Allah, ñu ngi la ciy sant, docteur Cheikh Ousmane, ndax maanaam lii lañ soxla ci xam ne lu nëbbu. Maanaam macha Allah, question yi yaa ngi koy tontu ni ñu ko bëggee. Xam naa da nga anticiper suñu laaj mu jëm ci wàllu xel mënu jëm, waaye maa ngi ciy ñëw. Maanaam li nga xamante ni ci la ñuy laaj balaa ñoo digg ci xel mu jëm, mooy li nga xamante ni mooy faiblesse sexuelle. Xam naa dañ koy tënk yëpp, nga waxtaan ci, su ko defee ñu mën a dugg ci xel mënu jëm doo ko jeexal waxtaan. Faiblesse sexuelle nag dafa doon ay xeet, ndax kii dafa doon ku ñuy wax faiblesse sexuelle, moom mën na waaye mën gi dadul lool. Kii moom dafa tële, kon ñaar la. Kii dafa tële mënut, kii dafa am faiblesse, xëy na mu ngi mën waaye du lool. Am na si ñoo xam ne xëy na dinañ am kàttan lool, waaye am doom dina leen të. Naka noonu du dal góor kese, gis jigéen joo xam moom it day am jafe-jafe am doom.
Sëñ bi, loolu dafa doon loo xamante ni ci li nga leeral sànq ci njëlbeen gi ci wàllu jinne ni ñuy gàllankoore soxna yi tamit dafa bari. Soxna yoo xam dañuy sëy lu yàgg duñu am tuutànk, duñu am doom, da leen të. Nga gis góor goo xamante ni day sëy lu yàgg du mën a am doom, te doom dafa bokk ci wetul àdduna, bokk ci bànneex àddina. Ñu bëggoon nga leeral ñu lan mooy faiblesse sexuelle ak lan mooy góor gu tële, ak góor gi nga xam jigéen ji nga xamante ni am doom daf ko jafe, moo xam jaasir la wala xëj na ay xeetu feebar la. Waaw, bismillah.
Waaw, laaj nga laaj bu am solo, mooy daayiful quwwa, mooy quwwatu zakar, yaani maanaam koo xam ne awraam dafa feebul. Feebul yi nag bëri na. Dafa am boo xam ne marbuut la ko arab di wax, mooy koo xam ne li tax manut mooy dañ ko takk takk xala, dégg nga, loolu dañ koy tuddee faiblesse sexuelle. Dafa am koo xam ne insaanu anin la, mooy dafa judd rek yoom, mosta yëg raakol bi nga xamee ne ci lay war a amee yëg-yëg ci awraam, mosta am. Am koo xam ne judduwut yoom, waaye dafa dem ba mu yàgg bu tële. Li ko mën a tëleloo na bëri na, gaalaaj mën na ko tëleloo, rab mën na ko tëleloo, lekk yi muy lekk it ak environnement bi muy dund mën na ko teg feebar bi. Kon faiblesse sexuelle bëri na. Ki nga xamee ne dafay mën a sëy normal waaye dafa ñàkk kattan, awraam dëgërut, dafa feebul. Ki nga xamee ne awraam dëgër na waaye du ci mën a yàgg, dafa feebul. Ki nga xamee ne awraam dëgër na, mën na caa yàgg waaye du génnee ndox, dafa feebul. Ki nga xamee ne awraam dëgër na, mën naa yàgg, dana génnee ndox waaye ndox mi dafa ndoxe, dafa feebul. Ak ki nga xam ne bu waajee rek balaa muy tiim soxna si rek génnee ndox, kooku dafa feebul. Ak ki nga xamee ne bu tiimee, bu dugalee awraam ci kanamu soxna si rek, balaa muy def dara rek mu génnee ndox, kooku dafa feebul. Dégg ki nga xamee ne moom, dégg nga, dafay sëyi waaye du génnee ndox, kooku dafa feebul. Ak ki nga xamee ne awraam au lieu que mu tàlleeku rëy gudd waaye dafay tuuti, kooku dafay feebul, dafay am lu muy manqué. Ki nga xam ne awraam it rëyum dafa am lu muy manqué. Ki nga xamee ne yëpp am na ko waaye du am bànneex, moom ci góor ki laa wax de, day am yi yëpp waaye du yëg bànneex bi kii sëyi di yëg, du ko yëg. Mën naa génnee ndox, mën naa dëgër, mën naa def lépp, mais du yëg. Am na, dañ ci am ay cas. Naka noonu boo ñëwee ci jigéen bi, am na jigéen boo xam ne balaa ngay sëy ak moom mën naa am bànneex, mais soo sëy ak moom du ñu am bànneex. Même jigéen warta yéex a daanu ci médecine, yaa ngi dégg, jigéen warta yéex a daanu, loolu tële la bu jigéen ñi def. Moo tax góor ñu bari ñu ngi faju ji fekk seen jabar a tële, yaa ngi dégg, ndax jigéen warta yéex a yëg boppam, dégg nga. Léegi nag lekk yi góor ñi di lekk ba tax ñuy gaaw a daanu, ndax ñooy def effort yi bari, noonu la jigéen ñi war di gaawee daanu. Jigéen ñee waroon di gaaw a daanu, waaye jigéen ñi ñoom it dañ feebar te xamuñ ne def dañoo feebar. Noonu la ñu amee ñoom it feebul ci sëy. Am na jigéen boo xam ne booy sëy ak moom du ko yëg, day métti rek wala day tàng rek, wala sax du bëgg nga sëy ak moom, wala du yëg bànneex, dégg nga. Yooyu yëpp xeet yi nga xamee ne am na jigéen yoo xam ne mën ngaa sëy ñoom ba dina tukki duñ génnee ndox ci seen sëy, mën nañu am doom nag mais duñ génnee ndox. Loolu am na jigéen yoo xam ne dafa leen dal. Loolu yëpp ci feebul yi nga xamee ne jigéen ñi feebul nañ ko ak góor ñi feebul nañ ko, mais yum nekk ci yëpp bu nit ki ñëwee ci cabinet bi wala mu war téléphone fu mënti nekk ci àddina bi, danañ ko teg ci yoon. Ñi nga xam ne dañuy feebul fekk seen xel rek moo tax ñu feebul, wala dañoo sonn sax, seen activité ni ñuy liggéeyee, seen nature nangu ko ba tax mënuñoo am kàttan. Loolu yëpp boo ñëwee ci cabinet bi, am na ñoo xam ne ci xel rek la ñuy waxtaan ak ñoom ñu wér. Yaa ngi dégg wax bi ne ndax yu bari mu ngi fi dajaloo ci cabine bi, dégg nga. Am na ñoo xam ne ci yeneen façon la ñuy jëflante ñoom ñu wér, dégg nga wax bi. Am na ñoo xam ne dañ lay wax ne jàngal Alxuraan, nga ne waa ñu la wax del wax nangam, nga koy jëfandikoo wér. Yooyu yëpp dañ koy jëfandikoo ci cabinet bi ak garab yoo xam ne yi sunguf la, yi ren la, yi Alxuraan la, waaye moom it bokk na ci yi ñu Yàlla jagleel yoo xam ne ñu ngi ciy dimbalante ak jaamu Yàlla yi.
Jërëjëf sëñ bi ci leeral yi, maanaam ci faiblesse sexuelle, góor gi nga xamante ni dafa tële ak jigéen ji nga xam ne dafa am jafe-jafe di am doom, ak ki nga xamante ni dafa am li nga xamante ni mooy wàllu faiblesse sexuelle, ni nga ko leeralee. Leeral yi am na solo. Képp koo xamante ni jafe-jafe yi dal na la, boo ñëwee ci cabinet Cheikh Ousmane Mbow, incha Allah rabbi di nga ci am ay saafara.
Sëñ bi, dañuy daal di xuus nag ci loo xamante ne lu am solo la, ndax moo tënk doomu aadama, muy xel mënu jëm. Ndax ni nga leeralee sànq ci nit ki nga xam dafa ñëw ci yow, nga xam ni day sàkkoo nga seetal ko, xam ko ba noppi wax ko lu mu xamut ci boppam, xëñ na loolooy tax mu mën a am confiance ci yow ngir nga mën koo ñaanal wala nga mën ko faj. Xel mu nujum bëggoon nañ nga leer ci ak it li nga xam mooy ramle, ndax doomu aadama yi xëñ na dañoo tënk ci ñetti biddiw: biddiw bi leer, bii lëndëm, bii xaaj bi leer, bii xaaj bi lëndëm. Maanaam yan waaw, yaay soo ñëwee nga leeral, damay tënk ndax man fi mu ne xaw ma dara, damay laaj rek. Waaw, maanaam bëggoon nañ nga leeral ñu doomu aadama yi nga xam dañoo feeñ ci biddiw yooyu, ku ci nekk te ba am ci lu mu tënku ak nan nga mën a xoolee moom ba xam lan mooy jafe-jafe. Ak it ba tey nga xuusaal tamit, ndax xëy na télé bi diaspora bi dañ koy bàyyi xel ndax fa la basé, ñi nga xam te ni rab da leen topp di leen yàqal ba tey ci seen tabian, nan nga leen mën a ñaanale ba mën a xam fi nga leen di jaar, ak ñi nga xamante ni dañu am jafe-jafe këyit, ak ñi nga xam dañ fa nekk di jàng ba am seeni diplôme bëgg liggéey, liggéey te leen, ak ñi nga xam dañ fa nekk am ay soxna nasaraan wala leneen jafe-jafe, am ay jafe-jafe ñoom ñu yàq seen këyit wala extra yu demee noonu. Am koo xamante ni xëy na liggéey na, am na xaalis, bëgg na ñëw, mais mel ni dañ ko wax dañuy wax naawtal wala ñu mënatul ñëw dëkkam. Bëggoon nañ nga leeral ñu, nga xuus dëgg-dëgg ci xel mu nujum ak it maanaam li nga xamante ni mooy wàllu yàq rab buy toppalaate, ak it lan muy liggéey, ndax loolu liggéey da koy def. Ndax dangay gis koo xam ne day dem ñu naawtal ko, dootul ñëw, wala nga gis ko dem ñu dootu ko fa, mu toog fa, dootul mën a ñëw. Nga gis koo xamante ni day liggéey ba noppi, maanaam day jàng ba noppi, am ay kayitam, war a liggéey, ñu yàqal ko ba amaana tey bu defaroon ay dossier am demande, war a dem demande fenn sax, day mel dina am lu ko tayalloo. Kay nga xuusal ñu ci liggéey na la mën a gàllankoor doomu aadama, waaye nga njëkkee ci li nga xam mooy xel mën a jëm.
Waaw, ba tey boo xoolee ci xam-xam boobu nga xam ne mooy xam-xami biddiw, daanaka ulamaawul asraar yëpp d'accord nañ ne képp kuy def lasaraar te xamoo biddiw, sa ñaan dana tënku. Ndax lu tax muy tënku mooy télé bi ñu ne muy Bichri TV dafa am programme, asamaan si dafa am programme. Waxtu wu ne rek am na luy daw Bichri TV, asamaan si waxtu wu ne am na lu fay daw. Waxtu wu ne am na kuy def émission Bichri TV wala ay journal ak yooyu, naka noonu asamaan si dafa am noonu. Su ko defee heure boo gis rek sa montre am na malaaka mu monte ak rawxaan, am na biddiw bu fenk di dox. Biddiw yi nag, comme ni nga ko waxee, ñett la. Dafa am saabit, dégg nga, biddiw boo xam ne dafa sax, du déplacé wu, yaa ngi dégg, ak biddiw boo xam ne nujuumul mursalaat la, moom nga dégg alquran di wax wal mursalaati urfan wala asifaati asfan, ak biddiw bi nga xamee ne mun xalib la, moom dafay dem ak ñëw, mutajassida, moom dafay dem ak ñëw. Moom ñu gën ko jegeel ci mun xalib yi. Am na yoo xam ne saadu la, mooy dafa texe, borom lépp may yomb. Am na loo xam ne naxsu la, dafa lëndam, borom lépp may jafe. Am na ñoo xam ne dafa boole lëndëm ak leer, léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu naqari. Nit ku ne nag, lu tax mu am biddiw, nit ku ne dafa juddu ci heure, te heure bi nga juddu muy midi, midi boobu am na biddiw bu fenk. Nit ku ne dafa sosu ci sa heure, te heure bi nga sosu am na biddiw bu fenk. Ñaar yooyu dafa am solo ci nit ki, mooy bi nga sosoo, bi la sa yaay di ëmb, ak bi nga juddoo. Ñaar yooyu dafa am sosu, dafa am solo lool. Bi njëkk bi, sosu bi nga sosu bi la sa yaay di ëmb, kooku baatin la, dafa am tur wuy doxal biddiw boobu. Ak bi nga juddoo feeñ ban univers bi tiim la, nature bi tiim la, kooku zaahir la, dafa am luy doxal loolu. Naka noonu bi nga juddoo, weer wi nga juddu dafa am solo ci yow, dégg nga, bés bi nga juddu dafa am solo ci yow, at mi nga juddu dafa am solo ci yow. At mi nga juddu, lu tax mu am solo ci yow, dégg nga, mooy wala weer wi nga juddu, lu tax mu am solo ci yow, mooy weer wi wal xamaru xadarnaahu manaazila. Weer wi dafa mel ni montur, am aiguille ci digg bi, dégg nga, ñu tuddee ko, dégg nga, su ko defee nag xataa dakal orjunil qadim, Dafay wëndeel di wëndeel di wëndeel di wëndeelu ba eggaat fee ñu ne weer wi dee na, dafay wër. Léegi nag lu muy wër mooy suuf si lay wër. Naka noonu jant bi tamit dafa am ay manaasil yu muy dagg. La shamsu yanbaqi laha an tudrikal xamar. Loolu moo tax jant bi bu doon daw bay bëgg a dee du jot weer wi, weer wi bu doon daw bay bëgg a dee du jot jant bi. Wala laylu saabiqu naar, guddi gi it du jiitu bëccëg gi, ndax il faut que bëccëg gi jeex, bëccëg gi du jiitu guddi gi. Wa kullun fi falakin yasbaxuna, képp ku nekk rek ci falak bi ngay dox. Moo tax bu guddi jotee li nga xamee nit dafa ànd ak jaww ji, mooy bu guddi jotee faaw mu tayal pour mën a nelaw, bu jant bi fenkee faaw mu sawar pour mën a yëngatu. Su ko boobaa nag tabian yi Yàlla njëkk bi ni muy xaraka ak sukkoona, dégg nga, kooku il faut nga xam ko. Muy xam-xam boo xam ne xam-xam bu ris la. Doomu aadama bu nekk am na biddiw, doomu aadama bu nekk am na manzil, doomu aadama bu nekk am na tabian, doomu aadama bu nekk am na anasir. Am na koo xam ne biddiwam biddiw buy dox la, kooku su toogee du am dara. Am na koo xam ne biddiwam biddiw kuy toog la, bu génnee réew mi, dégg nga, du am dara ci wërsëg. Am na koo xam ne biddiwam mun xalib la, du toog du dox, dafay dem ak ñëw, kooku bu defee loolu dina am wërsëg. Bari na koo gis mu dem toog ñu naan dañ ko liggéey wala dañ ko naata wala dañ ko nàngam, déedéet, biddiwam demkat la, ñibbi réewam da koy jafe. Yaa ngi dégg? Léegi nag ci biir biddiw yooyu yay dem, bu ci nekk booy demit dafa am heure yoo xam ne boo ko demee, wala jour yoo xam ne boo ko demee, wala weer yoo xam ne boo ko demee, tukki mi du neex. Yaa ngi dégg? Léegi nag su ko defee am na burju boo xam ne boo ci tukkee loo am dana fa seey, loo am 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 lu mu bëri bëri du génn réew ma. Boo demoon ba génn réew mi sax dana am problème bu am bañ nangu sa alal ci jour yi nga xamee ne nit ñaa ngi koy tukki. Maanaam kuy tukki rek dana am fu mu fekk weer wi ci burju bu mu ne. Su fekkee ne daf fekk weer wi mu nekk ci burju boo xam ne naxsu la ba pare nekk saabit, yaa ngi dégg, waa ji bu tukkee du réussir ci tukki mi. Noonu nga koy demee di ko dem ba mboolem samaay zaatil buruj yi, ba mboolem burju yi jeex. Su ko defee loolu moo tax nit dana am problème am kayit, nit dana dem tukki am jabar duñ mën a déggoo, nit dana dem tukki am kayit sax te du mën a liggéey, nit dana tukki am alal am lépp waaye këram foo ko fekk rek ñu ngi ci ay naqar, ñu ngi ci ay jafe-jafe, ndax dégg nga maanaam tukkeem mi dafa am lu ci leerut te mu war ko leeral. Léegi ne su ko defee moo tax problème yi ngay gis bitim réew yëpp di ko waral su moyee yàq yi nit ñi di yàq, li ci ëpp solo mooy biddu. Ndax sooy dem tukki ñu seetal la ne la demal ba sàngam, fekk ki ko seet xam na seet, lu liggéey yi bëri bëri, lu làmmiñ yi bëri bëri, lu jinne yi mën a yàq mën a yàq, du tere yow sa tukki mi dafa neex. Weer wi fi mu toll dañ ci seen ñeent: bu juddoo ak buy daloo yére, wala muy daloo oto, wala muy daloo kër, wala muy daloo lu bees, dégg nga, ak buy tukki ak buy takk sëy. Ñeent yi dañ koy xool ci biddu. Loo si xoolu rek mën nga am problème. Moo tax yonent bi nee na képp kuy koo xam ne day istixaar du réccu, képp kuy def musaawara diisoo du réccu, waaye kuy tëb tëb rek def mën nga am problème. Léegi nag su ko defee moo tax booy daloo kër war nga ko seet, booy tukki war nga ko seet, bu sa doom juddoo war nga ko seet, dégg nga wax bi de, booy takk jabar war nga ko seet. Moo tax mag ñi nit daan na judd rek, daan nga am doom rek nga commencé di jooy, fekk Yàlla xam nga ci bidduwam ne kii moom kenn mënu ko teree doon bandi. Waaw, am na Saalum. Wala xam nga ci bidduwam ne kii du fi yàgg, du gudd fan, maanaam bidduwam bidduwu gàtt fan la. Loolu am na ba léegi, mag ñaa ngi koy seet. Mag ñi ci seen doom yi lañ daan xamee ku ne loo war a ne ëllëg. Loolu ci biddiw lañ ko daan xamee. Léegi nag xam-xam boobu nga xam ne mooy xam-xam biddiw, ñii sàgganee nañ ko léegi. Moo tax da ngay gis kuy ñaan bay bëgg a dee du gis dara ndax ñàkk xam biddiw. Moo tax mu nekk xam-xam boo xam ne xam-xam bu am solo la. Moo naa la ñi raw ci àddina bi yëpp ci biddiw lañ rawee. Bato yi ci biddiw lañ koy dawale. Mais est-ce que gis nga jullit ñi actuellement ñu am bato di ko dawal ci biddiw yi? Dégg nga, ci biddiw yi Lañ jàngee nu ñuy dawalee bato. Ci biddiw yi, bu ñuy dawal bato, ci biddiw yi lañuy xool pour bato mën a dawal bato, xam ban dëkk lañ jëm, ndax biddiw yi dafa am serxu, xarbu, simaal, junub, man cee natt ay kilomètres, man cee natt lépp. Lépp ci biddiw yi lañ koy xamee. Wa alaamaatin wa bi najmi hum yahtaduna. Dégg nga, ñi nga xamee dañuy dawal avion, ci biddiw yi lañ xamee yoon yi. Mais boo teenoon doo gis ay yoon, mais ci biddiw lañ xamee yoon. Yaa ngi dégg? Ci ay weñ ak xeeti weñ yi nga xamee ne moom lañ ko defee. Même ci biddiw la ñuy defaree, la ñuy xamee nan lañ, yan weñ moom lañ mën a defaree avion. Ndax weñ yi dafa am xam-xam la, weñ xam-xam la. Weñ bi nekk or ak bi nekk jamaa ak bi nekk përëm ak yeneen xeeti weñ yi am bokkuñ. Te bu ci ne biddiw moo lay jàngal lan la nangu, ndax jaww ji nangu na ko wala géej gee ko nangu. Moo tax boo demee ci tubaab yi, avion yi ñuy sànni ci biir géej gi muy caméra ci biir ndox mi bokk te ñuy sànni ci jaww ji. Dafa am weñ yoo xam ne boo ko sànni woon ci géej gi dafa yàqu, ndax courant bi da koy yàq. Li nga bëgg doo ko am. Loolu xam-xam la boo xam ne xam-xam bu riis la boo xam ne ñi jiitu ci àdduna bi yëpp ci lañ jiitoo. Naka noonu mag ñi tamit jiitu ci xam-xami baatin ci lañ jiitoo. Moo tax nit dana judd rek nga xam kii lan lay war a doon. Da nga toog rek gis benn biddiw sànneeku nële, nga ne ah, am na lu xew. Yooyu yëpp ay misaal la yoo xam ne mag ñi daan nañ ko xam. Kon mu nekk xam-xam boo xam ne, dégg nga, képp ku ko xam rek mën nañu wax ne boo xamee lasraar pour nga mën a jëriñ doomu aadama dana yomb. Ndax su ma bëggee seetaan sa émission, jàpp heure bu dul sa heure émission, mën naa fa yàgg, waaye du ma gis sa émission. Maanaam booy ñaan mbëggeel, dafa am heure boo xam ne malaaka mi yor wàllu mbëggeel da ca dox, heure boobu lay monte. Su fekkee ne montu da ngaa ñëw ci heure boo xam ne malaaka mi monte lu bon rek lay dox, dégg nga, sa ñaan du nangu. Loolu moo tax xam biddiw dafay baax, ndax da ngay xam programme asamaan si nan lay doxee, heure bu ne lan lañ fa war a ñaan, heure bu ne lan lañ war a def. Kooku mooy xam-xami biddiw. Mu nekk xam-xam boo xam ne mag ñi dañuy wax ne képp koo xam ne ku bëgg a def, wa man araada an ya'mal shay min jamil a'mali, ku bëgg a def dara ci mboolem li ngay def, fa alayhi an yaxtabira ahwaalul falak. War ngaa xam ahwaalul falak, naxsuha wa saxduha, dégg nga, wa mumtasijuha. War ngaa xam manazilul xamar, war ngaa xam manazilu sams, war ngaa xam munasaratul xamsi, tarbiya, tasdir, nangam nangam. Xam-xam yi nga xam ne moo gën a riche tey ci àddina bi muy xam-xam munasara, nga xam ne da nga gis benn biddiw boo xam ne dana dajeeg benn biddiw, waaye bu ñu dajee bala ñu dajeewaat ay 30 mois wala 30 ans dañuy dajee. Nga xam ne benn biddiw dafay dox ci burju bu ne 30 mois, mu war a def, mu war a jeexal falak bi. Yaa ngi dégg, lu war a mat 33 ans mu soog di jeexal falak bi. Te weer wi moom ci, dégg nga, fanweeri fan rek mu jeexal ko. Naka la ñuy dajee, dégg nga, naka noonu yan biddiw ñooy dajee sedd am, yan biddiw moo dajee ñu nekk ci rabia, yan biddiw mooy dajee soxóot ak xubóot, yépp nga xam ko. Dégg nga, yan biddiw mooy dajee ngelaw am, ba tax xam-xam météo am, nga mën a wax ne suba ngelaw sàngam dana am, ndax ci biddiw, ay biddiw suñ séenante, dégg nga, buñ dóorante ngelaw dana am, buñ rombante tàngoor dafa am, buñ jàkkaarloo sedd dana am, buñ sësante nangam dana am. Loolu ci xam-xamu, dégg nga, xam-xami biddiw ci lañ koy xamee. Léegi nag mag ñi nag ñoom xamee nañ ci beneen côté boo xam ne da ngay def di dindi. Tey loolu moo tax Yàlla mayewul lépp, waaye may nañu may goo xam ne mën nañu wax ne mayut ko keneen. Tey lu tubaab bi for for, biddiw bi fenk mënu see ñaan ku ko bëggul mu bëgg ko. Yaa ngi dégg? Mënu ko. Kon foofu nag la mag ñi rawee. Yaa ngi dégg? Foofu la mag ñi rawee. Su ko defee, wa zayyana li naazirina boobu ngay dégg, wala nga dégg Alxuraan di wax ne qul unzuru maaza fi samaawaati wal ardi, ndax du ngeen xool li ci asamaan ak li ci suuf. Mu ngi jàngale beneen xam-xam, mooy awalam yanzuru fi malakuti samaawaati wal ardi. Dégg nga, xam-xam yooyu nga xam ne mu ñu koy xolloo ci jaww ji. Dégg nga, wa maa tuxnil ayaatu wa nuzuru an qawmin laa yuminuun. Dégg nga, aaya yi, dégg nga, du mën a jëriñ, du mën a waar lu dul ñi gëm Yàlla. Ñi gëmul Yàlla nag dañ leen may ñu mën cee am àddina, mën cee jiite àddina, waaye ñi gëm Yàlla danañ ci mën a liggéeyal lislaam, danañ ci mën a def, danañ ci mën a dindi, danañ ci mën a ñaan, danañ ci mën a def lépp. Léegi nag su ko defee, am na ñaari biddiw bu tasee àdduna bi, scandale bu mag dana am ci àdduna bi. Am na ñaari biddiw yoo xam ne bu tasee, Dana am ku judd koo xam ne adduna bi yëpp dañ ko xam. Loolu mag ñi dañ nañ ko xam ci xam-xam biddiw. Mais bu dee ci ñeneen ñi, dañ ci mën a defar matériel, mën cee defar nangam, ba ci réseau yi, ba ci caméra bii nga xam ne mooy jàkkaarloo man, ci biddiw bi lay doxee. Léegi nag su ko defee, ndax mu ngi dox par réseau, télé bi nga xamee ne moo koy dox, àdduna bi yëpp di ko kii, kooku ci jaww ji lañ koy jëlee. Léegi xam-xam yooyu nga xam ne xam-xami biddiw la, ku la ci raw rek moo la ci raw. Moo tax tey ba léegi dañ lay jaay réseau, yow it ngay jaay ca sa réseau nangam. Loolu xam-xam biddiw la. Noonu ngay demee ci baatin, gis lu gën a kawe loolu, lu gën a garaaw loolu, loo xam ne mag ñi yor nañ ko, ba nga xamee ne lépp luñ samp ci biddiw dafay tàkk ba abadan, waaye lépp loo xam ne sampuñ ko ci biddiw, sempi ko dana yomb. Ci biddiw nag la ñuy taale nit ci xam-xam, la ñuy taale nit ci daraja, la ñuy taale nit ci mbooloo, la ñuy taale nit ci alal, la ñuy taale nit ci jàmm, la ñuy taale nit, la ñuy taale nit, la ñuy taale nit. Loolu yaa ngi koy xamee ci biddiw. Mu nekk xam-xam boo xam ne bokk na ci xam-xam yi ñu Yàlla dimbalee ñu xam ko. Ñu ngi ci sant Yàlla, da di wax ne képp koo xam ne ndaw la tey jàng, loo mën a def góorgóorlu ba xam ko, ndax dafa bokk ci xam-xam yi Yàlla xooloo: qul unzuru maaza fi samaawaati wal ardi wa maa tuxnil aayaatu wan nuzuru an qawmin laa yu'minuun. Alhamdulilah.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant lool, macha Allah, ci leeral gi, ndax wax dëgg Yàlla tey moom daanaa def émission, waaye émission bu neexee ni moom, wax dëgg Yàlla maa ngi koy door am. Ñu ngi lay sant ci leeral gi, ndax xam leen na bu lii la yittewoo, maanaam doomu aadama yi dañoo soxla ku xam di leen leeral. Ndax li ma wax ci njëlbeen gi, da nga gis kuy dund benn tawat, maanaam ñàkk xam rek moo ko tegee. Loolu olof di naan xoddi ko ca ba nga lakkaleegut. Day jàpp ni ak mettit la ci moom rek, mu di ko wëyaale ba mën ko jural leneen. Kon bu ñuy seetaan ñu mel ni yéen ngeen di leeral li am solo li, dinañ mën a xam li leen dal mooy lan. Surtout fi nga jeexalee muy xel mënu jëm moo tënk doomu aadama, ci la lépp sosu. Ñi nga wax ni doomu aadama dafa judd ci waxtu ak heure ak bés ak xat ak weer. Maanaam kon loolu nit ki mënoo xam daraam te jaaree ko foofu. Waaye nag day yell nit ki buy jóg di dem, muy dem ci ñu mel ñu ku xam loolu, ndax bëri yaa ne lu yàqu dem ci ku ko xamul moo ko waral. Kon ñu ngi leen sant ci leeral gi. Xam naa nag waxtu yi dañoo xaw a tënk, dañ lay daal di bàyyi nga tàggatoo ci yeneen jotaay, incha Allah.
Waaw, xanaa ñu ngi tàggatoo di sant Yàlla ci liñ tàmbale woon, Yàlla may ñu ci tawféex, di ñaan Yàlla, santaat Yàlla ci mujj gi, te di wax ne lépp lu jub rek ci Yàlla la ak ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu dëng rek ci jàmbu xeebu bii la. Mébatoon rek pour feeñeel njëriñ ci buntab xam-xam ci émission bii nga xam ne ñu ngi ko tuddee Xamle lu nëbbu, dégg nga, ak fajum cosaan, dégg nga, sawar lool pour dalal leen, dégg nga. Ñu ngi sant Yàlla kon ci seen ñëw, di sant Yàlla ci jële fi jotoroot, di ñaan Yàlla seen télé bi, yal na Yàlla barkeel ko, yal na Yàlla boole ko ci télé yi nga xamee ne ñoo gën a am doole ci àddina bi, te képp lépp lu ngeen wane ci seen télé bi, yal na buñ leen ci xisaab ëllëg alaaxira, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Alhamdu awal wal axir wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf docteur Cheikh Ousmane Mbow, ñu ngi lay sant ci laaj yu am solo yi ñu laaj, nga tontu ñu ci tontu yu am solo. Xam naa ni amoon nañu yeneen xeetu laaj lu jëm ci diabète, lu jëm ci soppis ak yeneen ndoxum siti ak yu bari, waaye da di lépp jataay bi mënu ko matale. Waaye macha Allah, képp koo xamante ni lii dar na la rek, nga bàyyi xel ni boo ñëwee ci docteur Cheikh Ousmane Mbow fi nga xamante ni mooy cité Soprim, ci station bi nga xamante ni mooy sel bi jàkkaarloog arrêt 22 bi, boo ñëwee boo woowee si numéro yi, incha Allah di nga jokkoo ak moom, di 77 865 03 03, 78 123 23 71 wala 76 655 11 23. Képp koo xamante ni nag bëgg nga jokkoo ak moom, 660 655 11 25. Koo xamante ni bëgg nga jokkoo ak moom ci Skype bi, mën nga def Rasulillahi 13, incha Allah rabi di nga jokkoo moom ci Skype bi. Ñu ngi leen di sant yéen ñi nga xamante ni yéen doon teewlu ci Xam Leen Nëbbu ci fajum cosaan ak baatin, di nuyu diaspora bi yëpp, di nuyu groupe Bichri TV ak suñu caméraman Sëñ Mor ak ki nga xamante ni mooy suñu gan bi nga xamante ni mooy Cheikh docteur Cheikh Ousmane Mbow. Di leen jox dig daje ci yeneen émission ak yeneen borom xam-xam ci Xam Leen Nëbbu ci fajum cosaan ak baatin. Jërë ngeen jëf.
ومنزل الشفاء والدواء، حمدا لمنزل لنا وداء يبرأ بلا بد وفاء.